Jërë ngeen jëf. Onge billah, bismillah, inna wani yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalal tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nag dañoo jëm ci bis bu rëy, muy le 3, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Bamba Faye, borom MGC production, nga xamante ne mooy borom ñaari bis yi. Bamba nee naa la bu tëggee day sargal ñëpp, muy promoteur, muy woykat, muy journaliste, ñëpp ci biir làmb, te alalam du ko boole kenn. Bamba, ñu lay ñaanal bis yi nga jëm nii, nga dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye dafay sargal ñi nga xamante ne ñoo moom làmb. Nee naa la bu ñu woyee mu neex, bu ñu dugg, bu ñu ñëwul ci làmb sax làmb du neex, ndax ñii dañoo bokk ci làmb, kenn mënu leen a génnee ci làmb. Bamba nag dafa def lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy. Moo waral ñun ñu war a ñëw, waa Tekki Ma TV ñëw ànd ak ñoom ci journée bi, fas yéene la gunge ci journée bi ba keroog ñu jëm ci drapeau bi. Bamba nag da leen a tuddee drapeau, te drapeau nee naa la ku la tuddee doom ak ku la tuddee drapeau benn la, moo gën ku la yóbbu police. Waaye nag kii ci côté gi sunu yaay la, sunu xarit, mu ne ci làmb di ci bay waaram, Ayda Njaay bëgg fàllu, sunu yaay, suñu xarit. Waaye njaxat day kenn ci ñun, muy sunu mag di suñu xarit. Bu duggee ci làmb ji dox ndànk, wax ndànk, xuloowul, xeexul, teesantewul, jàpp boppam. Dañ leen di jox nag ñu nuyoo, suñu nuyoo pare ñu laaj leen wàccuwaay bis bi fan lañ ci toll ak yëg-yëg drapeau bi ak seen diggante gi nga xamante ne mooy Bamba Faye. Ay ci nuyu naa la sama yaay.
Maa ngi lay fay sama nen ne tuuti, di la ziyaare, di nuyu, di la nuyu, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu kilifay diine yi, kilifay aada yi, di ñaanal yàlla réew mi, yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla def jàmm. Ñi nekk ci prison yi, yàlla na lu fi yàlla jële. Sunu way dawlu yi, yàlla xare leen àjjana ci yeexeenu ci kàttanu yàlla. Ñuy ñaan nag bés bi ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulillahi rabbil alamina, te lépp luñ ciy séentu yàlla na raw sunu njort ci barke Sëñ Fàllu. Boo ma laajee ci bés bi dinaa ci sawar, ndax Bamba dafa baax. Bamba li naan lii moo feeñ, waaye li muy defal ci biir moo ëpp.
Maanaam li nëbb moo ëpp.
Voilà, lii day li feeñ rek, waaye li muy defal ci biir moo ëpp, te boolewul dara ak wax. Jikkoy Sëriñ Seex Mbàkke la yor, boolewul dara ak wax, day boole jëf ak noppi. Bamba bu Tabaski jotee moo gën ci ñun, dañuy jékki-jékki rek gis sunu orange mu ne gis ci xaalis bu bari. Bu ko defee ku ney wootante, waaye li nga gis gis nga ko, kii naan li nga gis gis nga ko, noonu la ñuy jàppoo. Korite noonu, koor noonu. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ca sama rakk jeey nag yàqu ci dara, ndax moom la jëkk a xamanteel sax, moom la jëkk a miinanteel. Waaye keroog ba mu ko jëkkee yónnee ci Covid 19 ba xaalis, yëkkati xaalis bu bari yónnee ko, dana ko ah man ak Ayda Njaay, Ayda Njaay nag noo koy def? Barki Sëriñ Fàllu, te mënoon na ne man yónnee na ma rek, lijjantiwu ma keneen. Waaye dana ko Ayda Njaay nag noo koy def? Mu ne ko kon Ayda Njaay dinaa ko yónnee wàllam. Yónnee ko lim ko yónnee la ma yónnee. Mu wëlbati ko envoyé ma ko ne ma Bamba yónnee na la xaalis. Booba ba léegi nag Bamba bàyyiwunu, mi ngi nuy defal lu ne. Lii moo mujj fii donc moom, ndax ki la yóbbu Màkka ak ki la tudde doom ak ki la tudde bés, kooku desee la la dara. Bamba ñun ñoo ko amel ki, waaye ñun amelu nu njukkal, ñun ñii ñoo ko amel njukkal. Di ko sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa yàlla yeggal.
Mais wàccaay bis bi fan ngeen ci toll?
Waaw, waajtaayu bis bi ñu ngi waaj, ñu ngi waaj, wax nañ ko suñuy mbokk, wax nañ ko suñuy am di jàmm, wax ko suñuy xarit. Bu bés baa Bamba dina xam ne dina xam ne daal am na ay jigéenam.
Tuddee nañu mat tuddee.
Tudde nañu mat a tuddee, dina xam ne ay jigéenam lañu, dinañ jàpp ci bis bi mu xam ne jàpp nañ ci bis bi. Waaw, dinañ ànd ak suñuy mbokk ñëw taaral bés bi ba mu taaru. Di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal yàlla fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa yàlla yeggal. Moo xam li mu bëgg, ndax nit ki boo ko ñaanal danga naan ko li mu bëgg, moo xam li mu bëgg ak li gën ci moom, yàlla na ko yàlla yombalal. Te sagal bi munu sagal ak teral bi munu teral, yàlla na ko yàlla teral. Moom laa koy ñaanal.
Dinaa dellu si waat ci yow.
Njaxat, nuyu naa la.
Natu, maa ngi lay fay.
Noo def ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziyaar bu bëri bëri, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbi alamin, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed sangu sang yi, di ñaanal samay waajur fa ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fii ñu jógee. Di nuyu nag sama borom kër depuis Gambia ak waa këram ñëpp, di nuyu samay mag, nuyu sama famille, di nuyu axlu làmb gépp, di nuyu le promoteur Bamba Faye, waaw.
Njaxat, ngeen jëm ci bis muy drapeau bu ñu leen tuddee. Nee naa la ku la tuddee drapeau ak ku la tuddee doom benn, waaye ku la yóbbu police ba ko. Bamba Faye mu ne ci làmb, ngeen yàgg nekk ci làmb te kenn tuddeewu leen drapeau. Bamba ñëw ne pourquoi pas ma jël ñi nga xamante ne ñooy sonn ci làmb, ndax bu làmb neexee yéen la. Bu ngeen jëlee micro, bu ngeen yuuxoo, waykat yi dañuy, journaliste yi dañuy kontaan, ñii bëre kontaan, waa làmb kontaan, amateur yi kontaan. Bis bi, wàccaay bi ak dayoo bis bi, biñ leen ko tuddee, nan la leen def?
Ça me fait surprise le jour même, dama tiit ba dama jooy sax, wallahi azim, dama tiit ba dama jooy. Mais Bamba sama frère la, sama xarit la. Hors de làmb dañuy waxtaan lu dul làmb. Mu nekk ku mën nitam nag, boolewul dara tamit ak ay wax. Li muy def, ni ko Ayda Ndiaye sama mag yi waxee noonu la, li muy def ci biir moo ëpp sax li muy def ba nit ñi di ko gis. Bu ñuy wax l'homme social, Bamba ci la bokk, ndax koo xam ne day dimbali doomu aadama te bëggul sax nit ñi wax ko. Moom ñu bokkaat bëgg Sëriñ Touba, bokkaat nag muy sama doomu baay, ma sant Fay, mu sant Fay, li ñu boole dafa bëri. Ma ñëw fekk fa sama waa ji Birame Ndiémé ay sa Ndiaye, Matar Ndiaye, surtout buur boobu, te yàqaluma dara ci Bamba. Su ma amee accès ci Bamba, ginnaaw Yàlla Matar Ndiaye la, ndax ragal péete day xañu wërsëg. Moom ma pousse pion ba ma jàll, moo ma booleeg Bamba. Depuis stade Ngor laa ko njëkk a woyal, dem làmb fekk ko fa. Boobu sax woyalu ma ko, mais dafa ma invité woon ma ñëw. Deuxième jour ma invité waat ma ma ñëw. Yàlla def may dem di dem di dem ba ñu jox ma programme bi, ma koy ànd ak sama mag ji. Moom it mu doon ko baax, ndax ki la njëkk ci néeg bu lëndam moo lay woon fi ngay toogee. Bi ma ñëwee làmb, moom laa fi fekk ak ñeneen ak ñeneen. Ba may ñëw làmb nag, Yàlla Papa Ndiaye ay dëmb moo tax, ndax moo ma invité làmb sëñ Modou Niang, fekk ma may woy mbapat, mu ne ma nañ dem suba arène, fekk ma fa. Ma ne ko dama ragal arène, mu ne ma ñëwal ma dugal la làmb. Sëñ Modou Niang laa njëkk a duggee làmb arène nationale. Bi ma ñëwee fekk fa sama mag yi, coow li bari, ndax boobu jongo ma naa, xale laa, su ma tolee solee tubéy mu rafet, su ma solee tay baas, yaa ma gën a xam. Waaw, mu woo ma ne ma kaay, mais mu ne ma xoolal bu baax fi ngay teg sa tànk, sa bët, xool fi ngay teg sa tànk, ndax milieu bi dafa xaw a danse. Ma ne ko ok, amul problème. Buñ ko woowee mu woo ma, suy dem yóbbaale ma ak yu bëree bëri ci am, mais daf may neex. Déedéet, lu ci mënti amit daf may neex, ndax man moom dama ànd ak moom te Yàlla tax. Parce que ni nga koy gis nii, ku am fulla la, ku am fayda la, ku bëgg lu baax la, te ku mën nitam la, te du tricher. Ngay ànd ak nit moo wóor na ne kii yaa ko mag fuuf, su ngeen di woy lu mu xaalis bi toll mu yëkkati di la jox, fu ngeen mënti demit tamit noonu. Loolu moom bu koy def, man affaire boobu ba moo ko njëkkee def, voilà, parce que dama ne kii xaalis dafa neex ci nit, mais ni nga doyloo sa nawle ba jox ko alal ji, ngeen bokk bu ngeen paree te dara du ñaaw. Ma di ko sant, di ko gërëm, di xamal nit ñi ne leen waaj naa maag samay mbokk ak samay xarit ak axlu làmb lépp, ndax ñun nag làmb rek lañu am. Bu ñu paree dañoo delloosiwaat mbir mi lépp ci axlu làmb, jiital promoteurs yi, manager yi, amateurs yi, bàyyiwuñu kenn, ku lim juum. Mais ci président CNG ba ci manager bi gën a ndaw, ba ci amateur bi gën a mag, ba ci bi gën a ndaw, ñëpp la ñu woo. Woo suñuy famille, woo suñuy xarit, ndax dama nekk nit boo xamante ni dama fës ci politique temps Ablaye Wade. Ñu am génération boo xam ne ñu ngi koy woowee àndu démb, mu nekk ay ñetti génération, ma leen ciy woo muy waa àndu démb, jël woote bi teg ko ci loxo Adja Dior Jong, mu séddale ko ñëpp. Sama famille, may woo sama frère Youssou Samb, mu séddale ñëpp ñu ñëw. Fass Mbao gi ma dëkk, mbër yëpp a ngi koy waajal nag. Écurie Fass, mbër yëpp a ngi koy waajal, ma teg ko ci loxo Ama Ndaw le champion ak sama grand Ibrahima Mbaye le coach. Macha Allah, amul benn mbër bu des Fass koo xam ne romb ma la nga ne ma may mer le 3 di woo borom Jakarta yi ak waa charrette yi Fass Mbao, bàyyiwuma kenn. Natu.
Yow daal woo nga ñëpp.
Woo naa ñëpp, commencé sama borom kër nag ak samay mbokk ak samay xarit ak samay am di jàmm.
Ayca, dañuy jox tam sunu yaay rek mu woo ay mbokkam, ndax bis bi du tudd.
Waaw, man maa ngi woo samay mbokk yëpp, samay mag, Di ci jiital sama taawu yaay Mbéri Seck, nga xam ne mooy taawu yaay, mooy yaay. Wax dëgg Yàlla, jiituwul rek li naan tegle bu jiitoo ba jiitu mooy jub, bu jubee li ci des yëpp dañuy jub. Kon ñun du nu mën a jaar fenn bon. Moom dafa baax rek di ma gërëm. Waaye gisoon naa fi lu bari, ay nit dañ ko daan woo ba mu ñëw, naan ko kii ngay àndal mu di la yéexal, mu ne leen buy raam rek ñuy ànd raam dem.
Mu jàpp rek te bàyyi.
Jàpp te bàyyi.
Làmb dafa doy waar.
Làmb doon milieu bu doy waar. Mu ñëw boobu jongo ma na. Mel na na ko neex.
Ba raw ni mu jongomaa nii.
Dama ne la boobu la gën a nekk xale, gën a jongoma. Xam nga fi ne nii sax day nekk si mag, waaye boobu la gën a nekk xale. Ñëw ku ne naan ko sa numéro, sa numéro, ma ne ko kaay wër bam ñu, ma ne ko neel teg, milieu bi garaaw na.
Tekk rek tekk woon.
Neel teg te man d'accord naa. Moom it neex a digal, te mënoon naa koo digal, mu ne ma man mag mu toll ni man lu ma ci digal, man ma doon sama magum, doon sama magum jëmm door a ñëw fii mu di ma digal, moo ma gën a xam li may def, na lijjanti boppam. Waaye dama ko wax mu ne tekk. Day ñëw làmb sax taxaw ci bunt ba woo ma, wala ma ne ko bu taxawal ca bunt bu ma ñëwee ñu ànd dugg. Bu ñëwee ñu ànd dugg. Bu ma amee sama programme woo ko ne ko nan dem. Bu ma amee, bu ma wooyee làmb ma woo ko nan dem. Ba moom itamit promoteur yi miin ko, mu am ci ay xarit, moom itamit muy engagé ay programme am. Moom it bu engagé programme am woo ma. Li naan ñuy bokk teen ñooy laxasooy goj moo ci nekk. Li naan mukkee mukkee mën a ànd, ñi mën a ànd rek a mën a ànd, ñu mënta ànd duñu ànd. Te danoo yem jikko, ndax yem jikko mooy ma digal ko la ma ko digal mu def ko. Te lu ne laa koy wax, day toog ma ne ko yow nangam ak nangam, lu ma ko wax lay def, balaa def dara damay laaj. Kon nag man tamit maa ngi woo samay mbokk, man tamit di woo waa Kër Mbay Fall gépp nag. Waa Kër Mbay Fall moom ñeen ñëpp ñëpp mbër yaak ñëpp nee na dañuy jóg. Waaw, ñoom amul frein ak ñoom nu mu tuddati, ñoom laay brisé, ñoom sama doom ju góor jooju ak ñoom Ibo, ñoom ñëpp. Booy ñaa bu Kër Mbay Fall, ñoom ñëpp ak ñoom ñëpp ñu koy waaj. Nee nañ délégation la ñuy def, xale yaa ngi koy waaj, ñoom ñëpp ñu ngi koy waaj. Kon ak samay mbokk, maa ngi woo samay mbokk, ndax xam nga boroomi mbokk rek. Waaw, sama mbokk ak samay am di jàmm ak samay xarit ak samay nit.
say soppe
Waaw, di woo samay mbokki handicapé yi nag ñoom ñëpp nag, ndax ne do bandu mu nag pël mbokkam.
Dëgg la.
Te damaa am samay mbokki handicapé yi nga xam ne dan maa bëgg. Lu nu xewle wax ma. Waaw, lu nu xewle wax ma, lu nu am may ma ko, fu nu jëm yóbbu ma. Ñu di ci jiital ajaratu Maguette Kene, mu jël nu yóbbu tasaareel ma ko ci ñépp. May woo Xadi Ba sama présidente, di ko ñaanal moom itamit, di ko woo ajaratu Joor Jaañ séeri ma ngoone saaxo. Maa ngi woo ñépp daal, maa ngi woo ñépp.
Géer ñëpp nañ ñëw.
Géer ñépp nañ ñëw. Bamba Fall sunu maire nga xam ne moom amul xàjj ak seel. Di woo promoteur yëpp, ménageurs yi, supporters yi.
Ba ci président Bira Sène.
Président Bira Sène jox nañ ko kartam. Manga ak ñépp, bàyyiwuñu kenn. Kon nag axlu làmba woote de woykat yi. Di woo ajaratu ndiku cuun sunu mag Demba Si, Pam Ndiaye ay dembu, ñu ngi woo ñépp daal. Neddo bandum ak Fan Njaga sama doom di sama goro, ñoo ngi woo ñépp. Ay astu ñang nabu yaa daan. Waaw, di woo ñépp. Xam nga neddo bandum pël mbokkam. Waaw, ñoo ngi woo ñépp daal. Bés bi daal moom ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu seddu guy, ñu taaral bés bi, nit ñi ñëw, tribune bi rafet, xale yi sañse, Sénégal jëm kanam.
Waaye am ngeen ku ngeen woowu de, jigéenu jàmbaar ji, jigéenu jàmbaar ji ci làmb ji, gayndeek làmb ji, borom boisson bu rëy bi. Ah, ku koy Catalina, borom Tampico, borom King, borom Arño, dama koy jox nga woo ko, nga woo ko.
Yow kooku bon ko woowee du tey. Catalina moo jiitu.
Waaw.
Kooku moo jiitu.
Kenn du moom ci mim.
Kenn du moom ci mim réew. Mooy sponsor bi nga xam ne boo demee sunu kër ga ñoo nga ne danoo naan boisson ba kenn bëggatut a gis boisson. Sunu gone yi, xale yi dañuy sël moo boisson ba kaka sangoo.
Jeex na tàkk.
Barke Serigne Touba Mbacke ni di ko ñaan ma faali kumba naa ma tëx ba balaa dégg fukki bal ak ñaar.
Waaw, jéeri ngoone ak Masamba, géwél ya ca ndaat ak géer ya ca ndaat, koo ci way ne maalo bi Samba ku li ma ca séem nga taalibe Seex Ra Fall bi, sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall bi, maam Cheikh Ra Fall maamam. Waaw, Cheikh Ndigal Fall ay nijaayam. Waaw, kon xam nga ne kooku Ahmed Fall Sayen Ndiaye.
Waaw.
Waa man boo waxee ci Catalina damay sawar, ndax boo ne gaynde làmb gi rek, wallaay kenn waru koo nabtable, ndax tubaarkàlla macha Allah, muy góor di jigéen, mag ndaw, Catalina ñëpp la teral. Xale yi damay gis ni ñuy def fii bu làmb ji jeexee, xale yi ñëpp mën na ñëw mu leen di may boisson, ñii di yóbbu seen kër, ñii di leen yàqalul société bi dara, dafa ñëw dolli ci cere ji ñeex. Kon moom ñu ngi koy woo spécialement, di woo suñu nijaay Xaadim Sàmb, tonton Bekaay Mbay, di woo Aziz ñoom Kanji production.
Ba Daaru Rahman.
Moom doo kenn ci réew mi, borom xarit tabaski, borom suukari koor yi, di woo ñoom Abdoulahad Ndiaye, Alaaji Jëy Seen. Moom daal ñu ngi woo ñëpp, di sant nag, di gërëm, di ñaanal l'infatigable Amadia. Amadia ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barki sëñ Babacar Sy mi mu gëm, yal na ko Yàlla téyel boppam. Di woo Mansour Ba, di woo Mansour Ba bu baax, di ko ne bés baa ngi noonu. Amadia moo ñu jàpp, moo ñu dimbali, moo ñu tette, ñu ngi koy bàyyi ak Sëriñ Babacar Sy, yal na ko Yàlla yokk te ko ci woon. Man nag sama grande sœur daa nekk Italie, barki démb daf ma koo woo di waxtaan ak moom, mu ne day ñëw ci làmb ji. Man lii moo ma jaaxal.
Doy na waar, ci le 3.
Cey le 3.
Ci le 3.
C'est un date à retenir.
Jeex na tàkk. Ay ci jërë ngeen jëf, nii rek lañ ko defee. Gis nga, ah waa dégg nga, nee naa la jour boobu moom, le 3 boobu moom, képp kuy géer rek ba yóbboo na sa poset fees del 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 del, ndax ñii dañ leen war di la baatare, di leen baatare ba keroog làmb yi jeex, ndax ñoo fi def lu kenn defut. Bu ñëwee ci làmb ji bu neex, bu ñëw toog seen kër, làmb du saf dara, du neex dara. Kon ñu ngi leen di jox dig daje le 3 ak Bamba Faye MGC production, mu tuddee Njaxat ak Ayda Ndiaye drapeau. Du yomb de, cey boobu drapeau. Jërë ngeen jëf ci Tekki Ma TV.